الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdallah.
Mais dafa faible. Grand, fii dafa faible.
Man baasahu llahu basiran wa naziran wa sirajan munira. Arsalahu.
Voilà, fii, grand. Fii dafa faible. Voilà, yëkkati lii.
Linnaasi ala marri alqurun. Ayyuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, rawatina nag fii ñu nekk tey ci Nouakchott, ci biir Mauritanie. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi borom xéewal, Yàlla nañu ko sottil. Gëm nañu daal li Yàlla wax ne al muslimu, yonent bi sax moo ko wax, Yàlla dafa ne: "Innamal muminuuna ixwa", jullit ñëpp ay mbokk lañu, waaye yonent bi itam feelu ko ne: "Al muslimu axul muslim", jullit daal mbokkam mooy jullit. Parce que tey fii ñu nekk ci Nouakchott, macha Allahu taala, dafa mel ni rek ñoo ngi biir Dakar. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne ma yàlla na Yàlla yokk xéewal fii. Nuxayyikum bi tahiyatil islam wa nad'u llaha azza wa jalla an yazidakum al xayra wal aafiya. Macha Allahu taala, teral ngeen ñu, recevoir ngeen ñu, lépp lu baax lu ngeen am rek bokk ngeen kook ñun, ndax gëm ngeen li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu." Yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bés bu mujj bi, na nga teral sa gan. Kon nag nii ngeen ñu terale, Yàlla na leen Yàlla terale leen noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu." Mu ne képp koo xam ne Yàlla teral na la, ter nga gëm ne Yàlla am na, bés bu mujj bi am na, nee na na nga ànd ak sa dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet, bu ko lor. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dund. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Macha Allah, ñoo ngi si benn thème boo xam ne ci lislaam la, dafa ne ñun ñëpp benn lañu. Kullukum li aadam wa aadama min turabin, la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwallah. Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp si maam Aadama la ñu jóge. Te Aadama moomu mu ngi ko bind ci suuf, ci ban. Kon nag ngëneel amul ci arab wala ku ñuul, ñun ñëpp benn lañu. Rawatina dëkk bi nga xam ne, macha Allahu taala, ku nekk xam na ne cosaan li fi nekk, moo xam suñu mbokku Haalpulaar yi lañu, moo xam soninke lañu, moo xam olof yi, moo xam ñi nga xam ne ay Maure lañu, ñu leen di wax naar. Ñun ñëpp ñu ngi jóge Égypte ñëw fii. Ku nekk xam na Cheikh Anta la mu ca wax ci nit ku ñuul fa mu jóge. Ku nekk xam na histoire li mu ñu jàngal ci diine l'islam fi mu jóge. Ba tax na suñu mag ñëpp, ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, jaar na Sinqiit, ku mel ni suñu famille Cheikh Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ku mel ni Seydi Hadj Malick, ku ci jaarul sa njaboot jaar na. Xam ngeen ne mustaamiruna yi rek ñoo ñëw dagg frontière, teqali ñu ak yéen. Waaye ku nekk xam na ne Fuuta, soo demee hakkunde Fuuta, Fuuta sa yehi maayo ngu, kamɓe tan ceerti ɗum, wiya ɗum ɗo ko Sénégal jeeya, ɗo ko Mauritanie jeeya, kono ko gootum wonno. Ɗum ɗon kadi no ngannden ko minen fof jiiɗi yumma e baaba. Kadi miɗo salmina Haalpulaar en wonɓe ɗo henne ɓe. Miɗo wiya ɓe kala biyowo mbimi e mbima, mi salminima, mi tottima junngo, mi weltanima ko beltanoɗon e am, min ɓuri weltade. Mi weltima no feewi, machallahu taala. Miɗo wiya yo Allah yoɓ mon moƴƴere, yo Allah yoɓ mon teddungal mo mbaɗanɗon kala biyowo mbimi, no wonno ko onon, onon kon jinngooɓe, on jinngani kam, on jinngani GFM, mi weltima heen no feewi. Mamoudou Ibra kam Kane ma welto no feewi, machallahu taala, e mawɗo galle o mo ngannduɗaa kam ko jogori arde ɗo henne janngo. Ɗum ɗon woto hay gooto tardu ɗum. Inchallahu taala, ngannden Mauritanie e Sénégal Minen fof ko min gootum. No wonno Allah wi ko, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." O wi onon fof jagge e ɓoggol Allah o, woto hay gooto, woto carondire. No wonno ɗum ɗon woni ɗo henne, miɗo salmina tokiraaɓam wonɓe ɗo henne ɓe, taaniraaɓam ɓe, sehilaaɓam ɓe, kala mbiyoowo mbimi, yo won toorooɗo, yo won cubballo, yo won jaawonɗo, yo won maabo, yo won ko mbaawɗaa wonde fof, pullo fof wiyetee tan ko mbimi e mbiimaami. Ɗum noon ko min wootu, ko min gooto, minen fof min ngummi tan e taaniraaɗo gooto tan. Oɗo yehi woni cubballo, oɗo yehi woni jaawanɗo, oɗo yehi woni pullo, o yehi woni tooroɗo. Ɗum noon ma kaw welto heen no feewi. Miɗo salmina mo Seydi Ndiaye, miɗo ñaaganoo mo Allah yo Allah hokku mo jam ɗo woni ɗo henne kam koye ɓesngu makko. Miɗo salmina neenam kadi Ami Ndoye e ɓesngam fof, machallahu taala. Hannde noon yeewtere nde ko hakkunde Pulaar tan e Jolof. Won wonɓe ɗo henne kadi ko ɓe fof ɓe nanta Pulaar, kono noon heewaani. Ɓuri heen heewde wonɓe ɗo henne eɓe kaala Pulaar, eɓe kaala, eɓe kaala safroore. Ko nganndon dal vraiment minen fof, minen njiɗi fof, so mi yaltiima, walla ɓornimi ndokot ko ɓornimi ɗo henne, walla ɓorni ko ɗum ɗon fof, comci ɗi alaa, parce que jooni ɓornimi, hay gooto wiyata oɗo ko Haalpulaar walla oɗo ko capaato. Wiyetee tan ko debbo juulɗo. Debbo juulɗo noon ɓuri moƴƴude e makko tan ko yo suuro, yo suuro. Ko mbaawɗaa suurirde ɓanndu ma fof haa terɗe ma waasa yaltude. So tawii ko grand mbubu mbaɗɗaa, so tawii ko kaala pawɗaa heen, so tawii ko malahfa mbaɗɗaa, so tawii ko ndoket mbaɗɗaa, huunde fof Allah tan anndi, wii debbo kam yo suro. Te ɗum ɗo miɗen mbeltini ɗum Mauritanie naaɓe. So tawii ko Haalpulaar, so tawii ko Jolfo, so tawii ko safar, capaato, mo njiiɗaa fof no suuri hoore mum. Loolu nag nekk lu fi neex ci xol, mooy jigéenu Mauritanie dañoo respecté seen bopp, dañoo muur seeni cër, dañoo bëgg yiw. Moo xam Haalpulaar bi dafa yiw, naar bi dafa yiw. Te loolu Yàlla waxoon na ne, qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfazu furujahum wala yubdina zinatahunna. Bi ma soxla mooy wadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, mooy muur leen seen cër yi, te loolu gis nañ ko fii ci Mauritanie. Yàlla nag borom bi subhanahu wa taala def ci suñu kilifa yi, ñu ñëw ne GFM chez nous. Ñu ñëw tey fii ci Mauritanie, nga xam ne kenn du leen jàngal diine. Mauritanie gi nga xam ne kenn du leen jàngal yiw. Mauritanie gi nga xam ne kenn du leen jàngal wax ndànk, kenn du leen jàngal dox ndànk. Bañañ ko ba jigéen ñi sax bu ñuy wax dañuy muur seeni gémmiñ. Loolu yëpp li Yàlla waxoon ne wala yubdina zinatahunna, qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa qul lil muminina yaxdudna min absarihinna. Mooy góor ñi nañu sajj seen xef, mais jigéen ñi kersa googu mu ngi fi. Te waxoon na ne alxayaau laa yaati illa bi xayrin. Kersa moom jàmm rek lay indi. Léegi nag, visite bi nga xam ne ñëw nañ ko fii tey, fii ci Nouakchott, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne, Umar ibnu Xattaab moo nettali nii, mu ne Yàlla day, yonent bi wax nañu ne inna min ibadillahi la unaasan ma hum bi anbiyaai wala shuhada, yaqbiduhumul anbiya wa shuhada yawma alqiyamati bi makanihim min Allahi. Qalu ya rasulallah, tuxbiruna man hum? Qaal hum qawmun tahabbu bi ruhillah ala gayri arhamin baynahum wala amwalun yataatunaha, fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuur, la yaxaafuuna iza xaafa annaas wala yaxzanuuna iza xazina annaas. Wa qara'a hazihi al aya, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mbokki jullit yi, Seydina Umar radiyallahu taala anhu moo ñu nettali hadis bii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokk na si jaamu Yàlla yi ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaamati duñu ay yonent. Ça veut dire que kenn yónniwu leen. Wa ma hum bi anbiya, duñu ay yonent, duñu ay rusul ak anbiya wala shuhada, duñu ay martyr. Martyr mooy ku dee si xare wala nga dee si lakk wala nga dee yu demee noonu, ñi nga xam ne ay martyr lañu. Waaye nag yawmal qiyaamati dinañ am benn image boo xam ne dinañ leen teg ci place yoo xam ne malaayika yi dañuy laajte ñii ñan lañu, yonent yi di laajte ñii ñan lañu, martyr yi di laajte ñii ñan lañu. Bu ko defee nag foofu saxaaba yi daal di gëstu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko doon defee ak moom.
Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog, saxaaba yi wër ko, ñooñu daal di koy laaj ne ko: "Yaa rasulallahi, tuxbiruna man hum? Yow mi Yàlla yónni, wax ñu ñooñu ñooy ñan?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu lii: "Hum qawmun tahabbu bi ruhillahi." Mooy ñi nga xam ne dañoo soppante te Yàlla tax. Te loolu mooy diggante Sénégal ak Mauritanie. Ala gayri arhamin baynahum. Nee na sax xëñ na sax de mbokk sax amul seen diggante. Pourtant ñun nag sax Yàlla dafa def ñun mbokkoo dafa am suñu diggante. Mu ne wala amwaalun yataatuunaha. Nee na du alal itam boo xam ne moom la ñuy joxante, waaye nag seen kanam day nekk leer, seen kaw nekk leer. Ñoom bu ñëpp jàqee yowmal qiyaamati, ba ñëpp di daw, yowma yafirrul mar'u min ummihi wa abi, min axi, min ummihi wa axihi wa sahibatihi wa banihi, min ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Bés boobu nga xam ne li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yu'nihi. Bés boobu nga xam ne ku nekk am nga lu la doy. Yàlla nee na bu boobaa nag ñoom duñu ragal, duñu jàq. Waaye yonent bi wax ne giñ naa ne ñooñu séddoo loolu, di doxante, di jàppalante, di dimbalante, di ziyaarante. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Nee na ñooñu day duñu jàq, duñu tiit, duñu ragal bu bés boobu. Yonent bi nee na Yàlla parewul de, day toog nag di laajte. Maanaam moom Borom bi subhanahu wa taala, fekk teg nañu, macha Allahu taala, kursiyon boobu, macha Allahu taala, ñëpp jaaxle nañu. Bés boobu nga xam ne miqdaaru 50,000 sanatin mimma ta'udduun, 50 000 ans mooy benn bés boobu. Yàlla ñëw nag di laaj. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala lan lay laaj? Mu ngi naan: "Ayna al mutahabbuuna bi jalali? Al yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilluhu." Mu nga naan: ana ñi soppante woon, doon ziyaarante, doon seetante, doon rattaxal diggante yi? Ñooñu daan ne: "Labbayka allahumma labbayka, Yàlla ñoo ngi nii." Yàlla ne: "Kaay leen ma teral leen." Moo taxit yonent bi wax na ko ci beneen xadis ne am na ñoo xam ne juróom-ñaar ñoo xam ne Yàlla du leen lakk, dina leen keral yawmal qiyaamati. Mooy lan? Wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa bihi wa tafarraqa, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mooy bés bi nga xam ne Yàlla dina keral ñooñu ay carte d'office, ay invitation d'honneur, ñu toog ci keru Yàlla bi. Yàlla juróom-ñaar yooyu bokk na ci wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa bihi wa tafarraqa. Te mbëggeel gi nekk lu dëggu, mooy dañuy ànd même bu ñu teqalikoo, ku nekk namm sa moroom. Te loolu mooy li nga xam ne incha Allahu taala moo fi nar a am. Yàlla di wax ne: "Axillaau yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin." Nee na ñooñu defoon cofeel googu, ñooñu ràbbale woon diggante boobu, ñooñu fexe woon ba nit ñi juboo nekk benn, ñooñu fexe woon ba famille yi nekk benn, ñooñu fexe woon ba gouvernement yi bëggante nekk benn, diplomatie bi nekk benn, population bi nekk benn, nga xam ne coono amatu ci, duñ la bundu. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu day yowmal qiyaamati dañuy nekk ñoo xam ne dañuy soppante, ku nekk gën a bëgg sa moroom, ba mu des noon yi nga xam ne ragaluñu Yàlla. Kon nag, fukk a ngi nii yoo xam ne Islam daf ko jox jullit bi. Yow sama mbokk jullit bi jàkkaarloog man, même ñu dul jullit, ndax Sénégal ñeneen ñi itam gis nga ñu ngi préparé ziaru Popenguine bi, pèlerinage Popenguine bi. Ñooñ tamit ay fans lañu si Télévision Futurs Médias, ndax Télévision Futurs Médias seetu askan bi. Ñu ne inna tahabba fi llahi wal uxwatu fi diinihi min afdali alqurabat, wa laha shurutun biha yaltasiqu mutasahibuna bil mutahabina fi llah, wa fiha xuququn bi muraatiha tasfu al uxuwa an shawaibi alkadari wa nazaati muhafazati alayha tunaalu darajatul ula. Waaw, xam ngeen léeg-léeg nag, tey nag Mauritanie la ñu nekk. Bu ñu nekkee Mauritanie nag, léeg-léeg nag ñu sàppale ko arab bi, parce que nag moo jaadu, ndax arab bi tamit fii nag moom dafa am ñoo xam ne arab rek la ñuy dégg. Di ko ndokkeele itam suñu mbokk étudiants yi, ñoom Ousmane Samba ak ñoom président bi nga xam ne ñoo yore activités yi jullit ñi nekk fii. Yonent bi dafa wax ne xuquq yooyu daf ci bokk awwalan. Bi si njëkk pour dëkk yi nekk benn, Afrique nekk benn, Union africaine ñu mën koo am, Sénégal, Gambie, Mauritanie, nga xam ne dootul am benn këyit bu lay jafe-jafel ci dem ak ñëw, ndax benn maam lañu, benn jëmm lañu. Yonente ba yooy wax, moom mi nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lu mu wax Yàlla moo ko ko jox. Nee na bi si njëkk mooy alxubbu wal munasaratu wa taayid wal muazaratu wa mahabbatul xayri lahum. Nee na mooy cofeel gi, ñu bëggante, soppante, dimbalante, yombalante, ba nga xam ne kenn du yëg ne tey Mauritanie laa nekk, wala Sénégal, wala Gambie, wala Mali, wala Guinée, wala Guinée Bissau, yëpp nekk benn. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke ñëw bii ñu fi ñëw. Yonent bi nag wax na àdduna, nee na laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsihi. Nee na ngëm Yàlla du mat, du ñu wax mukk ay jullit lañu, ay république ay lañu, ñun ñoo gën a jege Yàlla, ñoo gën a bëgg yonent bi, te du li ñu bëggal suñu bopp loolu la ñu bëggal suñu moroom. Loolu mooy lan, mbokki jullit yi? Mooy kenn bañ a sentir ne yow da ngaa tumuranke, kenn bañ a xiif, kenn bañ a mar, kenn bañ a rafle, waaye kenn bañ a tooñ sa moroom, kenn bañ a xuloo, kenn bañ a jàdd sa moroom loo xam ne, parce que nit ku nekk droit mu ngi commencé fi droit moroomam yem. Bi si ñaareel bi mooy atawaasi bil xaqi wa sabri wa aadaai nasihati ilayhim, mooy ñu ànd nag di muñalante, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri, mais ñuy waxante dëgg, di diyante, di laayante biir ci dëgg, di attante ci dëgg. Dëgg bi nag mooy dëgg lislaam, mooy shariatul islaam yi, ndax képp koo xam ne atte woo nga ci lu dul Yàlla, tooñ nga sa bopp. Yàlla wax na ko ci Alquran ci yëpp. Moo tax ñoo ngi ndokkeel dëkk bii ñu nekk tey muy Mauritania, ñuy atte woo ci shariatul islamiya. Yàlla nañ ñu wàll. Nee nañu wal amru bil maaruf wa nahyu anil munkar. Bokk na ci liy rafetal diggante mooy digle lu baax te di ko def, tere lu bon te teetewu ko. Mooy bul tooñ ki nga dëkkal, bul bàyyi sa nag ñu dugg ci ay toolam, tool bi itam bu ñu tere nag yi ñu lekk ñax bi, dex gi nañu bàyyi ñëpp branché ci naan, cubballo yeeg lébu yi ñu bàyyi leen ñuy dugg si géej gi nag di nappi jën yi di ñëw. Macha Allahu taala, xam ngeen ne monsieur Dieng démb ki ñu fi fekk ceebu jën bi mu ñu tegal, jën yooyu ëpp nañoo yemale Mauritanie. Jën yooyu war na noo bàyyi waa Sénégal yi tamit, waa dex Géttu Ndar ak waa Mbuur yeeg yooyu ak waa Laayeen yi, macha Allahu taala, Yoof, ñuy ñëw nag ba fii nag di napp si jën yu baax yooyu di ko yóbbu Sénégal. Sénégal itam la ñu am ñun tamit ñu koy indi, Maroc di indi li mu am, réew mi jëm ca kanam, Sénégal émergé. Su ko defee loolu bokk na ci itam Yàlla li mu wax ne wal asri innal insana la fi xusrin. Yàlla giñ na ci tàkkusaan ne ñëpp perte nañu. Ñu ne ko ah, ñëpp tiit bi bu aaya bi wàccee, bu yemoon foofu àdduna tukki. Yàlla ne wal asri innal insana la fi xusrin, ñëpp perte nañu. Waaye nag Yàlla continuer ak suuraat bi, mu ne illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri. Ba mu des ñi nga xam ne nag ñu ngi waxante dëgg, di déyante dëgg, di dimbalante ci muñ. Nit day muñ, ndax Yàlla nee na wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Nit bala moo nekk jullit dëgg mooy day digle lu baax. Jullit ñi dañoo war a di waxante lu baax, di defante lu baax, di digle mbaax te jiitu ci, di teete lu bon, te ñëpp yemoo, ñu bañ a gënale kenn, parce que ñëpp a yem ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne aqu nit ak moroomu nitam juróom benn ngi nii. Yonent bi ne xaqul muslimi ala al muslim sitta: iza laqituhu fa sallim alayhi, wa iza daaka fa ajibhu, wa iza stansaxaka fansax lahu, wa iza adisha fa hamida Allahu fa shammithu, wa iza marida fa udhu, wa iza maata fattabi'hu. Juróom benn yi àqu jullit ak moroomu jullit la. Bi si njëkk mooy soo ko rombee, foo dajeeg moom, nuyu ko. Nuyoo bi mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu tontu la ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mun na laa wis nag. Fa iza xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Nuyoo ñu ne sunna la, pardon, waaye fay nuyoo moom farata la. Bi ci topp mooy, macha Allahu taala, mu ne itam Bi ñaareel bi mooy bu la woowee nga wuyu ko. Kon woo nañ leen yéen waa Mauritanie, waa Nouakchott, wuyu si ngeen ñu. Tey bu 15 heures à partir de bu ñu demee, Oustaz Ndiaga dina dem ak yéen si àjjuma ji ci jumaa ji. Bu ñu fa jógee dinañ ñëwaat fii ci Monotol hôtel bi nga xam ne fi la ñu wàcc, fi la ñuy defee suba diine bi ak suñu président Alaaji Youssou Ndour. Xam naa dinañ ne nag ma ngay publicité nag ca diine ja nag ca biir soirée Youssou Ndour bi, waaye nag ku la jox bët fa mu neex rek ngay xoole. Fii lay defee diine bi. Xam naa ne ñoom Dieg, ñoom Mintu Sarr ak macha Allahu taala, ñoom Tokosel, macha Allahu taala, ñoom Ami Fall, ñoom ñëpp ñu ngi waaj, ñoom Aïssata Hamane moom xaw ma ak monsieur Mangane, ñoom ñëpp a ngi waaj, ak ñoom Salamata Diop bu Pape Diop ak ñoom, xam naa Adja Ndioro sax dina muuru kol gi ñëw. Waaye ñun 15 heures dinañ fi nekk ak public ñi ñu invité ñëpp fii tey à 15 heures. Yu invité nañ ñëpp, kala biyowo mbimi e mbimami Halpulaar gonɗo ɗo henne fof aɗa nodda hannde ɗo henne so heure uji 3 so min ummima juma tan, ngare directement, ngaron ɗo henne min jewtida, min haala e koye amen ko min jiiɗi yimɓe e ɓesgu ngu, no min nehirta ɗum, no min mbaɗata ha sukaaɓe ɓe mbasa yejjidde ko ɓe jeynoo ko. Ɗum fof hannde ko ɗo yewtete so tisbar juula, so juma juulama ha min ngarti 15 heures. Kala jiɗɗo yiide sehilaaɓe ma en, machallahu taala, Madou en nan ɗo henne, Basel Bass en, Basel Kouthia en, Mamoudou Ibra Kane en, Alsane Samba Diop en, technicien en ɓe, kamɓe fof kala mo jiɗɗa yiide e TFM, sa ari ɗo henne hannde e GFM kadi e radio o, kamɓe fof eɓen ɗo henne 15 heures, ngaron ɗo henne mbaɗen ko ngannduɗaa dal ma yoot inchallah, te koko fawete kadi en direct, kadi koko yaltinte e réseau ji ɗi fof ma yiye ko wayno internet o woppata haydara. Ko ɗum taki Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne, "Fa iza daaka fa ajibhu", sa noddaama, ar nooto, suñ la woowee wuyu sil. Waaye nag, ajibu daa'iyallahi iza daakum lima yuhyikum. Ɓe mbima ko ya ar nootoɗaa. Kono holko nootirta so tawi a noddaama e ko ngannduɗaa na nafma, e ko ngannduɗaa na welna ɓernde ma, e ko ngannduɗaa na nafa ɓesngu ma, e ko ngannduɗaa sa nootiima heen a dañataa heen goofi? Ko ɗum woni ko min nodda hannde. No wonno télévision o fof fof na heen, ko ɗum taki diine o ne min ngarata ɓe mbiya diine o waawa yaarude caggal. Kono nag ñu ngi leen di woo ndax Yàlla ba Limaamu Laay ne ajibu daa'iyallahi, waaye Yàlla dafa wax ne wuyu si leen woote Yàlla bi, buñ leen woowee ci loo xam ne dina leen jëriñ. Bu la nit ki sàkkoo itam laaye biir, laaye ko biir, fa iza stansahaka fansah lahu. Su la nit ne dimbali ma, won ma, xelal ma, jàppale ma, yonent bi nee na nanga ko ko defal. Bu nit ki ne tissoo sa kanam, loolu nag leçon la boo xam ne bu terre à terre la, waaye bu jafe ci Sénégal, bu jafe ci africain. Mooy ki nga nekkal, soo déggee mu ne isso, dafa war a wax moom ci boppam, alhamdulillah, sant naa Yàlla. Yow it nga tegal ko ci ne ko yarhamukallah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Moom it mu war laa delloo ne yahdikallahu wa yuslih baaluk, Yàlla na la Yàlla yërëm, defar say mbir. Gis ngeen loolu, jullit bu nekk dafa am droit si bu waxee, bu tisoolee, à condition nag mu wax alhamdulillah. Mu ne fa iza marida fa udhu, soo nekkee nit mu feebar, demal seeti ko. Loolu moom sax amuñu problème yooyu. Bu deewee itam, demal jaale ji ko. Waxuñu nga nekk fa nag di lang di noos, ndax cérémonie familiale yi yàq na, bëri na lu mu yàq si àdduna bi, bëri na gaspillage yu ñu ciy def, rawatina si dëj yi. Te dëj dafa am nuñ koy defee, mu sunna bi mooy góor ñi dem suuli, jigéen ñi jaale te ñibbi, ñu bañ faa nekk di togg, di yekk, di bumbaay. Ñeenteel bi mooy bokk na ci ne ñu jàppalante, dimbalante. Ndax yonent bi ne min xuquqil muslimi ala al muslim layyinul janib wa safai sarira wa talaqatil wajhi wa tabassudi fil hadis. Mooy nga leeral sa kanam. Jullit warul di lëndëmal kanamam. Jullit dafa war a nekk souriant. Saa yoo gisee nga ñeme koo aborder. Waroo jaay na yow talent nga wala da nga nekk daal koo xam ne nit ñi dañ laa bëgg rek, buñ la jëmee ngay li xale yi di wax dosé, di fas sa kanam, di nëbbatu nit ñi, di tëju, di làqatu. Kooku jullit moomu ko. Jullit dafa war a am ouverture, di recevoir nit ñi ak leeru kanam. Ku la abbu, boo ko mënee nga abal ko, boo ko mënee may nga may ko, boo ko mënulee nga wax ko wax ju neex. Yonent bi nee na al kalimatu tayyiba sadaqatun, hatta wax ju neex sax sarax la, waaye amoo droit tëj sa kanam. Yonent bi nee na la taxqiranna min al maarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin talqin. Yonent bi nee na Bul fas sak, bul ñeeblu ci def lu baax, donte ne sax kanam gu leer rek la. Kon gis ngeen kanam gu leer ni mu amee solo. Juróomeel bi bokk na ci mooy unsur axaaka zaliman aw mazluman, in yaku zaliman fardudhu an zulmihi, wa in yaku mazluman fansurhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci àq yi ba tey, ki tooñ ak ki ñu tooñ, ki ñu tooñ ñu dimbali ko. Ñu ne ko ki ñu tooñ ak ki tooñ yépp war nañ leen a dimbali. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ki ñu tooñ de xam nañu nuñ koy dimbalee, waaye ki tooñ nan lañ koy dimbalee? Mu ne da ngay téye loxoom ne ko bàyyil tooñ. Ndax du'aul ki tooñ su ne allahuma, moo xam jullit la, moo xam yéeféer la, moo xam lu mu mënti doon la, Yàlla du ko delloo. Fattaqu daawatal mazlum fa inna laysa lahu wa bayna Allah hijab. Digganteem ak Yàlla amul kiiraay, bu nee allahuma rek Yàlla daf koy nangu. Kon tooñ wóorul. Tooñ nag bari na ay façon. Am na tooñ yoo xam ne ci lu nekk lay nekk, diggante nit ak nit, diggante doom ak yaay, diggante jëkkër ak jabar, diggante liggéeykat ak ki muy liggéeyal, diggante état ak état, yooyu yëpp, macha Allahu taala, tooñal da si am. Te itamit yonent bi itam nee na, xukiya an axawayni min as-salaf inqalaba ahaduhuma an al-istiqam fa qila li axi ala taqadhu wa tahjurhu. Nee na ci salaf yi dafa amoon ñaari waay yoo xam ne dañoo jote woon. Kenn ki daal wax mbokk mi wax ju ñaaw. Ñu ne ko yow kii xanaa doo ko bàyyi? Mu ne déedéet. Ahwaja ma kaana ilayya fi haza al waqt lima waqaa fi ashratihi an axuza bi yadihi wa atalattafahu fi l muataba. Nee na nit ki dañ koo tooñ, kooku am ay jafe-jafe, ñu ne ko ñaw, xanaa kii de li mu la tooñ gis na boppam, kii kay moom bàyyi ko rek mu gën a torox. Mu ne déedéet, tey la ma gën a soxla. Kon ndekete nit ki bu la defee naka sudul noonu ba mu am jafeñ-jafeñ, foofu nga ko war a jàppale. Yonent bi nag, suñu imam bii ñuy wax Cheikh Ibnu Taymiya ne al muminu lil mumini kal yadayni taxsilu ihdahuma al uxra. Nee na nit ak mbokku nitam daal dañoo war a nekk comme ay loxo, ku nekk rek yaa war a raxas sa moroom. Te loolu nag wuute na ak lii am, mooy ku nekk yaa war a rafetal sa deru moroom, yaa war a wax sa moroom lu rafet, yaa war a wax sa moroom lu yiw, ngir ñu bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi tuutal nit, bàyyi yëkkati ñii teg ñii ci suuf, def ñii ñuy ay nit ñu baax, def ñii ñuy ay juddu yu rëy, def ñii ñuy ay juddu yu suufe, xeeb ñii. Déedéet, loolu lislaam xamu ko. Lislaam daal li mu xam mooy kullukum li aadama wa aadama min turabin, laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwallah. Yàlla moom loolu rek la xam, ndax nee na yaa ayyuhan naas ca Arafat, keroog ba muy wax ak yonent bi ca xutba ba nga xam ne moom la yonent bi tàggoo woon ak njaboot gi, lan la ko Yàlla, ayyuhan naas, loolu la yonent bi wax, mu ne laalli, mun na am, laa alqaakum baada aami haza, mun na am dootuma gisanteeg yéen, bii mooy mujj. Mais lan la ma Yàlla wax? Yaa ayyuhan naas, inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ee yéen nit ñi, Yàlla nee na maa leen bind, ñii nekk ay ñuul, ñii nekk ay ñu xees, ñii nekk ñu jaune, ñii nekk ay population yu séparé wu, ñii dëkk Afrique, ñii dëkk Amérique, ñii dëkk Asie, ñii dëkk Europe, waaye yéen ñëpp benn ngeen de. Yéen ñëpp maa leen bind ci ban bi, te ki gën ci yéen rek mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nag taqwa, ragal Yàlla ci xol lay nekk. Kon ñu bàyyi xel ne ngëneel amul si kenn. Moo tax yonent bi nee na jullit bi war na fexe ba xam ne mbokkum jullitam mu bañ ko nag di ko li ñuy wax, arab yi di ko wax, laa yuxillu li musliman an yurawwia musliman, mooy wor ci suuf, wax ci kaw, wax ci suuf. Ngay wax ak nit ki di ànd ak moom, fekk yaa ngi koy gësal pax. Loolu nag gis nga Yàlla ne na ngeen xamante li taarafu. Taaruf boobu nag moo tax tey Sénégal jóge tey buddeeku ak ñi mu am yëpp ñu ñëw Mauritanie. Ëllëg Mauritanie mun naa buddeeku moom ak li mu am yëpp ñëw Sénégal. Bu ëllëgee loolu ñu ngi koy ñaan suñu digganteeg Gambie, di ko ñaan suñu digganteeg Guinée ak Mali, di xam ne GFM wër àdduna bi yëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, na ngeen xam ne jullit du ñaawal moroomu jullitam, jullit du néewal doole moroomu jullitam, jullit du ñàkkal fayda moroomu jullitam. Yonent bi daal nee na, ahabbu nnaas ila Allahi taala anfauhum linnaas. Yàlla nee na ki ko gënal mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi. Kon nit ki da ngaa war a am njëriñ. Wa ahabbu amal ila Allahi azza wa jalla sururun yudxiluhu Ala muslimin. Pardon nag, soj mi moom xam nga rek changement de climat beeg, macha Allahu taala, poussière beeg yooyu. Waaye nag Mauritanie jaral nañu ko, jaral nañu soj, jaral nañu asthme, jaral nañu leneen. Sëqat beeg yëpp suñu yoon nekku si, dañ koy teg de côté rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Aliyun mës na jóg di ànd ak yonent bi, tànk bi dagg, deret ji sotti, mu ne ko daggal nàccal, waaye du tere ma ànd ak yonent bi. Waaye ma ne soj bi sëqatal fattal, sama yoon nekk si, du tere ma ne TFM GFM chez nous fii ci Nouakchott, jàkkaarloog jant bi nag. Waaye nag sax macha Allahu taala, climat baa ngi ñuy ganale, ndax ba nu ñëwee ba tey macha Allahu taala ñëpp a ngi si jàpp. Rawatina nag démb sama benn yaay dafa daw sama yaram, mère boo xam ne mère si 88 ans la am, ne GFM rek lay seetaan. Mu ne moom su dee woon te gisul ñu jàkkaarloowul ak ñun, xolam du sedd. Kon nag dama ne président Youssou Ndour ñëw bi mu ñëw fii, benn màgget boobu xolam sedd rek, ndax yonent bi nee na kenn du dem àjjana sudul da ngay dugal mbégte ci xolu julli ñi. Ba yonent bi waxoon waxam ju rëy ja, mu ne gis ngeen sama jàkka ji li muy foor foor julli fi, nga xam ne junniy julli lañ lay fay boo jullee benn julli. Mu ne benn mbégte boo dugal ci xolu jullit moo ko ëpp tuyaaba. Te képp koo xam ne man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minna, koo xam ne mbiru jullit ñi yitteelu la, Yàlla nee na bokkoo ci diine lislaam bi, yaa ci boole sa bopp. Kon nag macha Allahu taala, yonent bi wax na loolu, nee na la an wala an amshi maa axil muslimi fi xaajatin ahabba ilayya min an atakifa fi haza al masjid, yaani masjid al madina al munawwara. Nee na nga dox ci sa mbokk jullit soxlaam, nit am soxla rek nga fajal ko ko, nee na mu ëpp nga def i'tikaaf ci jàkkaam jooju. Kon nag macha Allahu taala, macha Allahu taala, dañuy toog rek oustaz Ndiaga Seck daal di daagu, ñu ne ko foo jëm, mu ne kër oustaz Jili laa jëm wala kër oustaz Pape Hann. Yàlla daal di yónni benn malaaka ne ko dawal karal ma leen, laajal ma leen oustaz Ndiaga lu muy wuti kër oustaz Jili, wala lu muy wuti kër oustaz Pape Hann, wala lu wuti kër oustaz Mor Thiam, wala kër Seyda Fat Bintou. Malaaka ba ñëw yore bigam ak fëyam taxaw, daan ne oustaz Ndiaga ci biir xolam ak conscience am lan ngay wuti? Mu ne wallahi damaa dem rek di ko uridu axan lii fi hazihi al qaryat, damaa dem rek pour seeti sama mbokk bi. Malaaka bi bind loolu dem ci Yàlla ne ko ah, nee na de dafa seeti mbokkam. Yàlla ne ko delluwaatal, seetal ndax mbokkam moomu dafa am njëriñ bu mu koy jox, ndax dafa am dafay lebi, dafay doxi soxla. Malaaka bi ñëw daal di laaj biir xol bi, nee na xol ba daal ne ko la xayra anni ahbabtuhu fillahi taala, dara yóbbuwuma fa budul dama kaa sopp rek te Yàlla tax. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtuhu fii. Malaaka bi nee na li jarul daw, li jar naa doxe Sénégal ba Mauritanie, li jar naa dugg oto.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة.
Macha Allahu taala, Adja Diye kontaan naa démb, gis nañu waa Mauritanie ngi ñuy teral nag. Macha Allahu taala, mël fa yaa ngi ñëw, cuub yaa ngi ñëw, parfum yaa ngi ñëw, xaalis baa ngi ñëw, ugiya baa ngi ñëw. Macha Allahu taala, du dóor martu de, wax dëgg rek la. Kon nag Yàlla mi nga xam ne mooy fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Macha Allahu taala, Ndey Faatu bu télévision ngi nii toog jàkkaarloog man. Abdoulaye Ly nan ɗo jooɗi, kañum joom suudu makko ne wiyee Marème Ndoye to France. Kanko o ari, haydara addaani mo so wonaa yiide tan Youssou Ndour e duwanaade mo e ñaagande mo jam, yo Allah hokke jam. Seydi Ly, a jaaraama. Abdoul Ly, min mbeltiima no feewi. Kadi miɗa salmina Aissata Hammat, miɗa salmina bébé madame Diop Hammat, famille Alhaji Doudou Diop Khalil, kamɓe fof ɓe ngari hanki haa to hôtel to. Mintan noon woni njaatige amen, Mintan Diop mo Pape Diop e Ndiora Niass e Salamata Tokosel, miɗa nodduma ɗo mbaawɗa wonde fof, ɓi aan e Neene Hawa Ndaw. Hannde ngaron ɗo henne Oustaz Kane ak élève am yi. Soxna Hawa Racine, machallahu taala, magu Madou, sama doom ju baax ji. Merci Cissé Tandia, merci Cissé itam, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, machallahu taala. Di nuyu yi tamit Umu Aydara, Umu Aydara, machallahu taala, bi nga xam ne càmmeñam Oustaz Ndiaga, mère Umu Aydara, Ñuy nuyu bu sëriñ, sët la ci sëriñ Abbas Sall. Ñii ñëpp daal, macha Allahu taala, mënuñu leen a lim, parce que xam nga ne El Hadj Diop sama frère la, Moustapha Diop, ñoom Silla, ñoom Lamine, ñoom Muxtaar Wul Dadda, macha Allahu taala, ñoom ñëpp, macha Allahu taala daal, li Yàlla wax ci ziyaare ne képp koo xam ne ziyaare nga sa mbokkum jullit, Yàlla moo lay fayal boppam. Yàlla nañu Yàlla fayal suñu bopp. Ñuy wax ne waxtaan wi du yem fii. Di nuyu nag waa Sénégal, maa ngi nuyu Adja Kumba Wali Diagne, sama yaay jooju, di nuyu suñu yaay, macha Allahu taala, mère Soxna Mbuub, di ko wax ne macha Allahu taala, dundal sa dund am na njëriñ. Di nuyu nag Kaaw ci sama bi nga xam ne moom moo waroon a gunge te yaram bi xaw a sutante, mu toog Sénégal. Kaaw vraiment mi yeewniima, sa noddaani mi hannde tan ko mi kootowo hannde, mi fattaani hay émission o haa gasa. Miɗo salmina Binta Diallo en, Sokhna Abou Kane en, kamɓe fof miɗo salmina ɓe. Machallahu taala. Keɓe ñoom Aziz Soumaré, ndey Sokhna Aziz Soumaré ngi nii, waaye nag maa ngi koy surveiller. Ñoom laay presque waxtaan wi egg na ci fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Di leen wax ne waa Sénégal am na ñoo xam ne dañu ñëw uniquement rek pour ñëw, ñi jóge ba France ñëw. Waa Madou, lii lu koy fay? Di ziyaare nag sama xarit nag Adja Degen Chimère, ndax lii nag ñoo ko doon naal, waaye mu ngi jàkkaarloog ñun. Adja Degen, bu la dara metti, say per dinaa la ko indil, dinaa la indil say caq, say yoo takk ak yoo diwoog yëpp rek, dara xale yaa ngi lay jox say cadeau. Macha Allahu taala, ñuy wax ne macha Allahu taala, moom daal Mauritanie daal neex na. Macha Allahu taala, hôtel yi, hôtel bii nu mu tuddati, Wissal ba ma nekk, Manotel, macha Allahu taala, ñu ngi ñuy toppatoo, xiifuñu, maruñu, méchoui yaa ngi daw, jurik yaa ngi daw, macha Allahu taala, mëlfa yaa ngi nii, macha Allahu taala, ñu ngi lalal Youssou Ndour tapis rouge bi, macha Allahu taala, technicien yaa ngi jaagari jaagari, ñëpp a ngi ci état daal. Macha Allahu taala, tey daal moom defe naa ne nag ku musul gis nag, man nag damay am chance, ndax comme musuma seetaani Youssou Ndour ca Sénégal, xanaa nag di ngeen ma may nag tey nag ma seetaan Youssou Ndour, ndax ma mus koo gis benn yoon, ndax man musuma dem ci soirée Youssou Ndour, te kat maa ngi dëkkoon Grand Dakar en face Cosaan, waaye musuma seetaan Youssou Ndour. Xanaa fii nag ci Mauritanie tey nag di ngeen ma may nag ma taxaw nag jàkkaarloog Youssou Ndour. Aïssatou Niang nag, yaag Adja Gaye, bu la dara metti, ne xam naa ne ña seen xol yaa ngay dagg, waaye sama yoon nekku si. May ziyaare bébé Amina, di wax daal waa Mauritanie li Seydina Umar waxoon ci mbokkoo, nee na daal nañu bëggante, nañu soppante, nañu xaritoo, tahaadu tahabbu, soppante leen, bëggante leen, nañu jàmmoo. Mauritanie mooy Sénégal, Sénégal mooy Mauritanie, ñoo bokk ndey, ñoo bokk làkk bi, ñoo bokk ndox mi, ñoo bokk tool yi, ñoo bokk colko bi, macha Allahu taala. Kon nag frontières yi, tubaab yi colonialisé ñii ñoo ñëw indi fii ne fii arab yee ko colonisé woon, ñii ne fii, macha Allah, baal leen ma, nee naa leen soj mi la, waaye du ma teree wax li ma bëgg a wax, ndax ñoom ñoo ñëw teqale ñoo Gambie, ne Gambie waxal anglais, teqale ñoo Mali, ne Mali ñu def suñu loolu ñu defoon, xaw ma nu mu tuddati, bokkoo nekk benn, ñu daal di xëy tasaat ko. Sénégal ak Mali yëpp nekkoon na fi benn, ñu tudd Soudan, Burkina Faso ñu daal di ko cay dagg. Yooyu yëpp nga xam ne ànd nañu suñu baay itam Alaaji Cerno Njaay, ñooñu ñëpp incha Allahu taala ñu ngi fii GFM daal, kenn desul, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ña fa des nag assuré intérim bi foofu itam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax ne nii la Muntaga, kontaan naa trop. Waa régie, bàyyiwuma kenn kenn, yéen ñëpp nuyu naa leen, ziyaar naa leen, di leen wax ne daal yéen daal yéen a ñu manqué, waaye bu ñuy ñëw sërite yi dara du manqué bi iznillahi taala. Ñuy wax rek ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne may nañu loolu, li mu ñu ci tegal mooy, macha Allahu taala, jullit ñi xam ne ñun rek la, kenn mënuñu ñëw defaral ñu suñu réew yi, ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Kon nañu góorgóorlu ba diggante bi di tax, nañu góorgóorlu ba ñi nga xam ne ñoom Papa Ndoye, ñoom Tooba, maa ngi leen di nuyu ak seen doom bébé Assu, bébé Malick, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaar. Aïssatou Diallo, maa ngi koy ziyaar bu baax, Aïssatou Diallo, waa famille Aïssatou Foi, di fàttaliku nag Macha Allahu taala, suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo ma fi doon teertu te wéet naa, muy Diop Hamane Mamoudou, ñoom Ala El Hadj Sarr, ndeysaan, ñooñu nga xam ne génn nañu àdduna ci seen accident bu metti boobu, ay sata fois njabootam gi nekk fi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, bàyyiwuma kenn. Binta Mamma, ñooñu ñëpp nekk France, ñoom Malel, ñoom Dieynaba, ñoom Sala Mamoudou, ñoom Julde Mamoudou, Aliou Thiofi, Mbaañ tey, macha Allah, onon fof oɗon njiɗino arde, kono ko hannde woni ziyaar Mbaañ. Maañdaaɓe heewɓe nan toon, kono wonɓe ɗo henne ɓe fof hannde ma ɓe ngar ɗo henne e 15 heures. Inchallahu taala, so on ngari ɗo henne, ma Pulaar haale, ma Sonanke haale, ma Safaroore haale. Kala jiɗɗo hannde anndude histoire Sénégal e Mauritanie, aɗa nodɗa ɗo henne hannde so 3 heures yoni. Ɗo woni so on ummiima juma tan, machallahu taala, yimɓe fof no parana ɗum, Haalpulaar fof no parana ɗum. Kono Haalpulaar en ɓe, galle Njawar Kane en, Rama Kane en, Hawwa Kane en, kamɓe fof mbiɗa salmina ɓe, haa Yaay Degen, mi nga xam ne Degen Sey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sama mbokku waalo waalo yi, waa jëgg yi, macha Allah, ñoom Ndey Gay, ñoom Assu Gay, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ma jëkk a indi fii, invité ma, ñoom tamit maa ngi leen di wax ne tey si 15 heures bu kenn manqué woote bi fii, nañu ñëw seetaan, nañu ñëw ñu photo, nañu ñëw itam bu guddee nag, wala suba ci guddi. Nee naa leen Youssou Ndour bi nag, ku bëgg a gis nag Faat Bintou rek fu muy dukkate ci Youssou Ndour, ndax musuma koo seetaan, xam naa tey moom dinaa ko seetaan ba mu neex, tey gisuma kenn ku ma koy tere. Bu ko defee dimanche itam ñu woo xale yi tamit ñu demaat ca stade ba, jàkkaarloo waat ak moom, ndax li muy woy yiw na, neex na. Xam nga ne Serigne Fallou ku ko woy, macha Allahu taala, woy na Serigne Fallou, woy na Seydi Hadji Malick, woy na Seydina Mouhamed, macha Allahu taala, woy na àdduna, waale woy na jikko yi, woy na luy defar xol, te loolu yëpp benn rek la. Kon dem ci loolu, woy araamul, li araam mooy nga dem fa def fa lu xaraam, waaye woy ci boppam ak seetaan kuy woy, macha Allahu taala, yiwal ko, ñëw ànd ak sa njaboot, ngeen toog, lekk, naan, déglu lu neex, seen xol sedd, loolu kenn bañu ko. Kon boog daal li ñuy ñaan mooy Yàlla nañu may fan bu gudd ak wér gi yaram, Yàlla may ñu ñu eggale sago. Di wax waa Mauritanie kontaan nañu, Yàlla na leen Yàlla fay, commencé ko ca président de la République ba, ba ca ministre ya, ba sa député yi, ba si président assemblée bi, ñoom ñëpp, onon fof on salminaama, on juuraama. Miɗen ñaago Allah, ja'alna Allahu min al mutahabbina fillahi wa razaqana mahabbat al muminina wal qiyama bi huquqihim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, wa'fu anna wa li walidina wa li jami' al muslimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seyda Fatou Bintou Diop depuis Nouakchott, hôtel Monotel.